Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf sëñ Cheikh Kara, laaj nga laaj bu foor te riis te am solo te mat a bàyyi xel lool. Da nga wax ne daa am sa mbokk moo xam ne day faral jot yenn suñuy lenn suñuy audio ba tax mu yóbbante laaj mel nii ne fi muy jànge xeet université ji seen ay nit ñoo xam ne dañu daan doon ay murit bokk ci kuréelu xasida bi ak joxe xëy jëm ci yeneen pas-pas yeneen kuréel yi ci des. Muy laaj ba xam lan mooy dëgg-dëgg ak murit, ban pas-pas la murit war a am. Loolu lu metti la, waaye li ko tax a metti du caagi ne nit ki jóge ci murit jëm ci leneen. Man sama pas-pas mooy li am solo ci man mooy nit ki na di jullit rek te dundu duyam. Benn taifa bu mën a boot boppam nag, bu mën a boole boppam moo xam baax na, waaye na fexe paay taifa boobee seen pas-pas doon pas-pas boo xam ne bu lislaam gërëm la, bu lislaam nangu la, bu lislaam rafetlu la, mu jaare ci pour wut Yàlla. Loolu daal xam naa ne moom man moo ci sama kii. Li ma cay mett rek mooy jàpp gi nit di jàpp ne xëy na moom waa kuréel sangam lañ nekk baaxul ba tax nga sañ a taxee di soppi. Waaye képp koo xam ne nee nga jullit nga di guider, di guide mooy di kilifa ci wàllu diine ci nga ko naxee mooy di wax ay nit di la déglu. Nit ki ànd ak yow ba xam Yàlla ak mu ànd ak keneen ba xam Yàlla, ànd ak yow ba am Yàlla ak mu ànd ak keneen ba am Yàlla ñooy yem ci yow. La cam sama bu ko Yàlla réer rek moom na xam Yàlla te am Yàlla rek, loolu rek mooy solo si. Wallaay ansim foofu lañ jubloo nekk. Lu waay mën a gëm baax na, fu waay mën nekk baax na, na xam Yàlla te am Yàlla rek. Na xam ne Yàlla rek ay boromam, bokk ko kenn. Na xam ne Yàlla ko moom, Yàlla la war a xëy suba ngoon di ko jéem a gërëm loo waxtu nekk ci def ay ndigalam mooy tay teram. Loolu nag sëriñ boo ko mën a xamee baax na. Waaye nit ki li Yàlla mooy dafa wërta nax boppam. Doomu aadama wërta nax boppam. Nit daa war lépp lu koy jaral wax ba mar, di ko jaral dox ba ñaq, mu xam loola lan la. Léegi nag boo xasee ba xam loola lan la, dootoo ko àtte ci ñi koy mbubboo. Ndax damay faral di wax ne lislaam moom mi ngi mel ne ab ceeb la rek. Jigéen ji moo koy def ñànkitang, moo koy def mbaxal, moo koy def ceeb, wala ngay dugub la sax ndax mu gën a yaatu, moo koy def cere, moo koy def laax, moo koy def laaxu sànqal, moo koy def laaxu lu ne moo koy def. Li bëgg a leeral foofu rek mooy boo xasee ba xam li dik murit, doo àtteeg murit ci ñi ne ay murit lan, dangay àtteeg murit ci ak murit. Li dik murit nag weesuwul xaddul muridi tarkuhul iraada googu Sëñ Tuubaa waxoon. Awwalu waajibin alal muridi taxsilu zaadihi min at-tawxiidi. Li njëkk a war am murid mooy am yóbbal bu doy sëkk ci xam-xamu tawxiid, xam Yàlla ak ni nga koy wéetale, ni nga koy kennale, ni nga koy jaamoo. Sëriñ bi ngay wut nag mooy ki nga jàpp moo lay xamal loola, di la gàggante, di la giide, di la teg ci ay yoon. Loolu boo xasee ba xam, danga xam ne ñuy doon am murit. Da nga tooñ am murit lool nag, tooñ Sëriñ Tuubaa lool. Bu fekkee tey yi ngay seen ci ay nit ñu koy mbubboo te muluñ melul nañ war a mel, tax nga seexlu ko wala nga jéppi ko mbaa nga ayibal mbaa nga wax ko lu bon te gëstu woo ko ba xam li mu woote lan la, xam li mu doon dund lan la, danga ko tooñ lool boo ko wéegee àtte ci nit ñi tey. Ndax lislaam ji sax ay nit a nga koy mbubboo te melul ne gën ngay ku xool ci ñoom lislaam, lislaam du saf ci yow dara. Ay nit a ngi dund lislaam tey di wane ne ay jullit lañ yoo xam ne ku xool ci ñoom lislaam, lislaam du saf ci yow dara. Kon nit ki lam gëm di ko dund, woote ko, doon ko dox, ci loolu lañ ko at, waaye kenn du ko àtte ci ña ko topp. Dañ naan i'rafi rijaala bil xaqi wala ta'rifil xaq bir rijaal. Kon da ngay gëstu ba xam lan mooy ak murit, lu Sëriñ Tuubaa doon dund, li mu woote lan la. Léegi nga soog a gàddu sa xam-xam boobee nag, koo seen mu comporté woon nga ne kii ca la bokk, ku ci bokk ngay da koo wax rek waaye bokku ca. Mi mel comme li ngay seen ci lislaam rek, noonu rek lay demee. Loolu nag ku ko xasam wax dëgg Yàlla soppi ko gi mën naa ñàkk. Ndax mi ngi mel ne lislaam boo xasee ba xam li lislaam woote woon, bu nit ñëpp maas mi di dund lu wute moom yow nga ne ca it warulaa gàllankoor ba tax ngay gedd lislaam di ko jóg di wuti leneen. Kon ku xas ba noo am murit te xam li Sëriñ Tuubaa woote lan la, xam kan mooy sëñ bi, jàpp naa ne nit ñi koy mbubboo bu doon 100 90 yëpp sànker mel ne nit wax dëgg Yàlla dana doon ak ñàkk bopp ci yow nga ne maa ngi xëy soppiwu toog yi ndax ñii ma bokkal lii nii ma neexuma. Déedéet, mi ngi ma ba toogee ci ndab muy palaat bi bu bokk ci gataamu yi nga gënal ci ay xeeti ñam di lekk yaak nit ñi ngeen bokk ko, nit ña nga ko bokkal seen melo wu doy waar wër ta tax nga gedd ceeb ba nga sukk di lekk moom man ngaa toog wéyal say lekk rek. Ak murit nag mooy lan? Ak murit daal mooy Nit ku ne dafa dëgg, dafa bëgg Yàlla, gëstu ba xam ni ñuy amee Yàlla, muy dox pour wuti Yàlla moomu. Nit ku ne dafa bëgg Yàlla ba noppi te dëggu ci bëgg gi, fexe ba xam li Yàlla bëgg ñu wute ko ni nan la nga sax ci loolu nag. Waaw, doo ñàkk ne lee ab jiit boo xam ne moo lay teete di la woon ay yoon, ndax loolu moom kenn mënu koo génne ci lislaam. Lislaam ak loolu ñoo ànd, lislaam ak ay école, ay madaris ñoo ànd, ay école. Loolu boo xoolee ci jamono saxaaba yi man ngeen fa la tàmbalee woon, donc loolu duñ faral di ko wax, waaye fa la tàmbalee, ndax miiñ nan Shadaa'id Ibnu Umar ak Roxas Ibnu Mas'ud, loolu ci xeet yooyu lay junj. Kon li am solo mooy parti yi fuñ mën a bokk ak nuñ mën a, ndax lislaam mu njëkk a tàqale sax def alxulafa, almuhaajiruun, ahlu badrin, ahlul xudaybiya, ahlu ay bay'atu ridwan, ahlul uhud, ahlu fath, almuhaajir wal ansar. Kon loola lépp kuréel la, waaye génnaat génnul lislaam, lépp ci biir lislaam rek la bokk. Damay faral di wax ne jamono ji espace politique bi ci Sénégal mën naa leer lu bari ci diine. Ni nga xam ne élection yi ñu dégg ma nit ñi bari dañuy wax ne système bi ak anti système, ñii nekk système bi ak ñi nga xam ne nekkul système bi, nga xam dañaan ñaari candidat rek am, ñii ci système bi la, ñii ci kii ñii xeex système bi lañ bokk. Nga xam ne seen ñii lu ñu wute wute ay leader wute wute nag ñoo bokk leen lu ñuy saxal. Diine ji noonu la demee. Damay bañ a tudd kenn, waaye boo xoolee ci biir tey parti politique opposant yi mën ngaa seet ne diw sangam, diw sangam, diw sangam, diw sangam bokkuñ dëkk yu dëkk, bokkuñ ay jikko, bokkuñ ay melo, waaye wateel kii moo tax ndax ñoom ñëpp benn système lañ bokk rek, ñoo bokk lu ñuy saxal. Ñële tamit noonu. Gis nga nii ci lislaam yi ay leader la, noonu dong la demee. Man nga ab Shafi'i, ab Hanafi, ab Maliki, ab Hanbali, ab Suufi, ab Salafi, ab tijaani, Xaadiri, Muridi, Chazali, yépp boo xoolee leen lañ saxal dong la, mooy fan lañuy jaar ak jaam bi ba mu xam Yàlla. Mën nañu wuute seen biir nag ci yenn déggin yi, wuute seen biir ci yenn doxin, waaye wuute googee wërta jur ak tàqaliko seen biir. Wuute googee wërta jur ak tàqaliko seen biir, ndax ñoo bokk lu ñuy saxal. Imaam Ahmad Hanbal radiyallahu anhu dafa wax ne li ma yitteel mooy jaam bi doon jullit rek. Moo tax boo waxee benn baat boo xam ne boo ko doon firi 100 yoon, 90 firi ak juróom-ñeent yépp danga naan kii ab yéefar la, waaye am na ci benn firi boo xam ne boo ko xool ne kii ab jullit la, ne firi moomee laa koy jox, ndax mu doon jullit moo ma gën a mu doon ab yéefar. Kon la ku ko xas xam da nga xam noo yaatale. Li mett nag mooy pas-pas bii ngay am yow day am ci yeneen kuréel yoo xam ne dañ ko dul am ci yow, waaye ñàkk koo am ci yow bu mu tee yow nga am ko ci ñoom. Gëmal ne ñëpp ay jullit lan, ñëpp ay jullit lan. Nit dana wax baat boo xam ne boo ko firee man koo jàpp bi yéefar, waaye jublu ko nga bañ koo firee. Yéen tamit misaaloon na axta min shiddatil farax ci waaju noonu, allahumma anta abdi wa ana rabbuka, Yàlla yaay saab jaam, man maay sa buur. Mu ne axta min shiddatil farax, dañu doon jox misaal ci yu mel nii. Kon kufru muy ak weddi Yàlla daa am ay asbaab, asbaabul kufru, sabab yoo xam moo tax ñu doon kéefar, waaye amit mawaanixul kufri, mawaanixul takfiir. Masalan tey liñ ne ko sànni ab kaamil ci lu salte, wala nga tafle ci mbaa nga ñandu ci, ab yéefar nga. Waaye am na mawaaneex, ndax ki ci salte sànni bi muy sànni moo ko tey, wala ndax yëg na ko, wala ndax bi muy ñandu du ko jublu mu dal ci kaamil wala nangam, ñu ngi noonu. Kon duñ ne ko taqal lu salte ci kaamil yéefar nga rek, ñu ne kon diw ñandu na ci kaamil kon yéefar, déet, dañu xool dum ca ñandoo, ndax moo ko ci jublu, ndax ba muy ñand la mu ñandoo xamul ne Alxuraan wala du Alxuraan, ndax ak guddi la mu ñand rek ndeke dal na ci kaw te yëg ko, yëpp day am. Léegi nit bu fekkee takfiir ko génne woo ko ci diine ji nag, jàpp nga ne jullit la, ka fa nekk te man faa baax, sa yitte mooy na fa baax rek, jërul koromp, jërul woo, jërul jéem a def nangam. Waaye fi ma wax ji gudd gàtt, laaj bi daal mooy sëriñ bi Sëriñ Tuubaa dafa am lu mu fekk, jéem a saxal loola, jàngale ko, solal ko mu bees tàq, mu leer naññi. Bokk ci ay charte yi tax nit doon murit ci la ma jàpp, nga yor aw werdu te bokk ci werdu yooyee mu lam ca santaane mooy ne bu ko julli mel ñu jàpp ko julli bu dëggal, di julli ci mbooloo, di julli, di woor, di naafila ci say julli, di naafila ci say ci di jàng alquran, dégg nga, jàng li la war ci say farlu. Am na ci naari gànnaar bi mu bindee sëñ ba dafa wax ne charte bi sëñ bi sart gisuñ ci trop ko sart, te mooy jàng li la war say fardul xay ni ba xam ko tey takkoo nit ñu baax ñi. Kon da nga ciy déggee nit ki ne ab murid la moo wërta ndax boppam, moo war a xam la di murid. Bu jàngee ba xam lay ak murid nag, te mooy di wut Yàlla te dëggal rek. Waaw, idil muridu laa yuridu abada ghayra rida rahmani xaytu xasada. Si mu ne am murid du feeñal ak bëggam ci lenn lu dul ngërëmal Yàlla. Ngërëmal Yàlla képp lay bëgg ci biir, moo lay bëgg ci biti, moo koy tax a xëy, moo koy tax a gont, moo koy tax a yenn, moo koy tax a fanaan, moo koy tax a jànq, moo koy tax a dox waxtu nekk, ngërëmal Yàlla képp. Idil muridu laa yuridu abada ghayra rida rahmani xaytu xasada. Waxoon na ñaar ci ñaari doomam ne bu ñu dikkatee di wut Yàlla ba jaayante gi yéen la doole seen saa soo bu ngeen di sàngoo suuf, Bu mu xamante lu ngeen ko gën a bëgg lu dul Yàlla, maanaam lu mu leen gën a bëgg ci àddina bàyyi leen ko ko ba mu des Yàlla. Yàlla daal bu leen nangu kenn gën leen ko bëgg, Yàlla bu leen nangu kenn man leen ci, Yàlla bu leen nangu kenn jiitu leen ci. Yooyu yëpp kon ay firnde la yoo xam ne daal nit ki moo war nax boppam, moom mi ne am murit boo fexe ba gëstu xam lan mooy ak murit, lan la Sëriñ Tuubaa nekkoon, lu Sëriñ Tuubaa doon dund, lan la Sëriñ bi doon woote, moo xam loola ta sax ca. Bu fekkoon 20,000 murit a fi ne, 10,000 murit ak 9,000 yëpp mel ne neen, yow duñ la jaaxal ndax fekk nga xam lan mooy sëriñ bi. Bu ñu bëgg nit jàng loolu la, ndax lislaam boo xasee ba jàng da ngay àtte nit ñi ci lislaam, waaye doo àtte lislaam ci nit ñi. Doo xool li nit ñi def nga ne mooy lislaam, déedéet, da ngay xool lislaam jàng rek, ku ko def nga ne jullit la, ku ko def nga ne du jullit. Dañuy nettali ngóor si ne woon ci réewi Europe yi, gisoon ab tubaab doon bëgganteeg moom, biñ ñëwee ba war a takkante, kilifaam ne ko ginnaaw bëgg na la, ten koo gaaral lislaam ba xam dana tuub nga mën koo takk. Ba mu ko gaaral lislaam, ndaw si ne ko waaw, waaye nag du ma ci duggee noonu, damay def samay recherche gëstu ko. Ñu gëj a gisee ab diir, ñu dem ba jëmi ñoom ñu gisewaat, ndaw si ne ko man de gëstu naa ba tuub naa, dugg naa ci lislaam. Mu ne kon kañ ngay def mariage? Mu ne ko déedéet, duñ def mariage de, ndax lislaam ji ma gis man ba dugg ci bokkut ak li ngay dund la, ndax xam naa la baax, yàgg nañu dund. Gis naa ay nit mbir yoo xam ne yaa ngi koy def, yoo xam ne yaa ngi koy wax, loo xam ne yaa ngi koy lekk, yoo xam ne yaa ngi koy def, yëpp nekk lislaam gërëmu ko. Man nag moo tax mënumaa yor daal, dugg naa ci diine waaye mënumaa yor. Ay seet loolu. Kon loolu lépp li tekki mooy nit ki da ngay xam lan mooy lislaam. Boo xamee lislaam xam kan mooy ab jullit ak ku dul jullit. Ak murit noonu la, da ngay xam lan mooy murit gi dëgg, lan mooy li Sëriñ Tuubaa doon dund, lan mooy li Sëriñ Tuubaa ak it Sëriñ Tuubaa luñ koy dooyee. Sëriñ bi dooyu ko di ko tëggoo nii ka di déedéet. Liñ ko mooy teg ko suñ kanam, def ko comme référence, def ko comme wéeruwaay boo xam ci moom la ñuy royee, ci moom la ñuy soññi ko, ci moom la ñuy gisee naa ak it gëm ne ndeke nit ki kat loo sore sore rek ndoorteel yonent bi mën ngaa góorgóorlu ba jege ko ci anam yëpp. Gëm ne nit ki daa war di sonnal diina waxtu nekk, lislaam da ko war a jaral dara, diinam da ko war a jaral dara, ak mbaax da ko war a jaral dara. Loolu ngay doy ab sëriñ, waaye doyoo ko leneen. Léegi nag boo xasee ba xam sëriñ bi ak li mu doon dund, xam ki mu doon, ku ca nekk nga gën a mi ngi ca, ku ci nekkul nga xam ne nekku ci rek. Noonu rek mooy solo si daal, loolu mooy xam gi. Waaye buntu boobu am solo nga ubbi wax ne mat naa yaatal lool. Waaye lim fa ma koy joxañ na ko daal, ndax it nit lee mu laajee loo xam ne la ca xolam jàpp la mu laaj bokkuñu. Wax dëgg Yàlla, ku waxal Yàlla xam ne bari na lu xew te loo xam ne sëñ bi nekku ci woon, nekkul wu ci woon. Wax dëgg Yàlla, nekku ci woon, nekkul wu ci woon. Di ko ci tudd sax ak tooñ ko la. Jàpp boo jàppee yaa ngi ko yëkkati, yaa ngi ko suufal téyegu ko, ndax mës ta doon yitteem. Sëñ bi loolu yitteem leen yitte képp la, mooy na jaam ñi xam Yàlla, na jaam ñi jub, na nit ñi baax, na nit ñi bëgg Yàlla, te nangoo wut Yàlla ci biir ak ci bitti, Yàlla jaral leen dara. Loolu dong moo doon yitteem, du leneen, du leneen. Doon toog koy dajale ay mbooloo képp pour nangam ak nangam, déedéet. Waaw, dafa doon tàggat nit ñi, di dindi ci ñoom jikko yu ayibu yi, ñi Yàlla jàng mu jàngal leen, ñi jàng mu fexe ñuy jëfe, ñi jëf mu fexe ñu teg ko ci kaw teggin la lislaam gërëm. Yooyu daal doon jàngale. Niyatul xayri wa xawlul xayri wa fi'lul xayri, loolu daan wax. Yéene lu baax, di wax lu baax, di jëf lu baax. Lu baax nag ku ko bëgg a xam da nga koy wuti, da nga koy gis, da nga koy jàng. Ni nga xam ne Sayyidatuna Aysa ban ko laaj yonte ne kaana xuluqul Qur'aan, jikkoom moo doon alxuraan. Sëriñ bi noonu rek la. Lu baax li mu fekkoon indi fi dara lu dut loola. Lim tere du yenn tere yu dut Yàlla daan tere rek. Moo tax nag ku xas ba xam na xam wax dëgg Yàlla soppi toogin jëru ko fi daal. Waaw, yow fexeel ba xam lu baax te sax ca ne ca rek. Koo ca bokkal nekk nga xam yéene bokku ci bokk nekkut bu mu yàq dara ca nga nekkoon. Maa ngi koy baamtuwaat. Boo gisee ñu teg la bool boo xam ne ñam bi ci nekk wootaamu la, nit ña nga ca bokkal di lekk, loo seeni xar kanam soof soof soof, yow bul siggi sax di ko xool, sëggal ci bool bi nga xool rek ba lekk, jël la nga soxla, bool fee jóg dem saw yoon. Waaye diw sukkandiku ci neexum naa bàyyi, ah baax na, wala fi la ku gedd sa yaay aay rek. Asalaamaaleykum wa barakaatu.